Gi lépp loo xam ni yoon mi ngi koy teg, est-ce que jàppoo ni loolu mën na jur musi jafe-jafe ci kanam?
Waaw, xam nga procès, man mënuma procès Ousmane Sonko Adji Sarr, n'est-ce pas, noonu ngeen koy tuddee. Mais man mënuma, man bëgguma sax dégg tur boobu noonu. Man li ma koy tuddee mooy procès Adji Sarr Mamour Diallo. Pourquoi procès Adji Sarr Mamour Diallo? Parce que dafa nekk procès boo xamante ni nii complot la de A à Z. Parce que mënuñu comprendre ñu ne ñaari nit ñoom ñoo seq benn procès, parce que Ousmane Sonko dafa dem ci benn salon de massage, après mu violé ndaw si nga xam moom moo ko doon massé ay multi fois, boole si yor arme, parce que parfois tamit dañuy bëgg a génnee arme bi ci procès bi. Te loolu maa ngi wax journaliste yi, képp kuy waxat di nga wax ci. Parce que Adji Sarr bi muy dem di porter plainte, lan la porter plainte? Viol ak menace de mort. Mooy que ne Ousmane Sonko yemul ci di ko violé, mais dafa yor ñaari pistolet yoo xamante ni moom la koy tiimale ngir mu tiit, ngir mu mën a àgg ci kawam. Bi nga xamante ni dem nañ def seen certificat médical, médecin bi wax ne li ndaw si wax ci kaw ba ci suuf dara du ci dëgg. Ndaw si xam na góor yàgg na sa jamonoy maam Senghor bi muy yor nguur gi la xamoon góor. Ba pare teg ci 72 heures yi nga xam ne moom moo romb, ndaw si séqul ak góor. Waaw, léegi ku certificat médical bu wane loolu, nga demaat ki nga xam ne moom moo doon enquêté ndaw si, mu jaral ko mu démissionné parce que dafa xam ne ndaw si li mu wax dara du si dëgg. Ndaw si amul benn preuve si li wax, kenn violé wu ko, parce que bu waxee rek moom xam na lii dëgg ak li dul dëgg. Médecin boobu ñu jàpp ko tey di ko xoqatal, di toj ay vitre otoom. Capitaine boobu mu jaral ko mu démissionné, bàyyi lan, bàyyi fonction bi mu yoroon ak li mu ko mënoon indi lépp si njariñ, di si doon dundal njabootam, ngir na lan? Ngir du ànd si ay fen. Léegi nag loolu lépp passé nañ ko, am na leneen lu fi xewaat. Mooy lan? Mooy ay audio. Ñu ne ay audio yoo xam ne Adji Sarr moom moo ko def, wax ne Mamour Diallo daf ma dig lii, daf ma dig lii, daf ma wax damay génn réew mi après bu procès bi jàllee. Mamour Diallo, ñu dégg baatam muy wax, ñëpp xam ne baatu Mamour Diallo la. Adji Sarr defaat beneen audio moom ak Baye Mbaye Niass MC, naan ko diw àgg na sama kaw, diw àgg na sama kaw, diw àgg na sama kaw, nit diw ak diw ñoo ma ko def loo, ñoo ma si dugal, mais lii lépp xam naa dara du si dëgg. Léegi nag bi ñu demee avant confrontation, bi ñu demee ñu jël audio yooyu noonu, ki nga xam ne moom mooy Baye Mbaye Niass MC, mu jox ko juge bi. Juge bi déglu ko, Adji Sarr ne ko audio yi wax ji samay wax la, man maa ko wax, waaye dama doon piéger Baye Mbaye Niass MC. Ñëwaat ne dama doon piéger sénégalais yi, mais ñëwaat ne aussi dama doon piéger ki nga xam moom mooy ab avocat am. Après am ay nit yu taxaw ne non, audio du preuve, audio donc du preuve yoo xam ne mën nañ ko présenter ci dossier. Mais loolu c'est faux. Simon ak Kilifeu, lan moo taxoon ñu tëj leen ci kaso bi? Ay parce que benn enregistrement vidéo la. Enregistrement vidéo am ki leen ko enregistré dafa toog ci oto di ko enregistré. Ki nga xamante ni moom mooy waykat bi ñu fi jàppoon, je pense que dama xamatul kan la ci waykat yi, waykat bu jigéen bi. Mais kooku bi ñu ko jàppee, lan lañ ko jàppee? Ami Collé Dieng. Lan lañ ko jàppee? Parce que ci groupe WhatsApp la def benn audio, mu ne Macky Sall, tëkkale Macky Sall ak genre unku, wax ne comme tëkkale ko ak benn unku. Mais audio boobu dañ ko topp, kooku dañ ko yóbbu si yoon. Waaye léegi nag bu ñu nee audio yi Adji Sarr moom dëgg la, audio Sarr nangu na ko, mais audio yooyu noonu du preuve, kenn du ko yóbbu si yoon. Loolu c'est absolument faux. Problème mooy dossier bi du dossier, parce que dossier mooy day am ay preuve yu leer naññi. Dossier viol dafay ànd ak certificat médical bu leer naññi, mais dossier viol boo xam ne certificat médical bi baaxul, foofu dossier viol amu fa. La sa des mooy dossier complot la, muy dossier Adji Sarr Mamour Diallo ngir faagaagal Ousmane Sonko. Parce que Mamour Diallo, depuis que Ousmane Sonko topp ko ci affaire 94 milliards yi, loolu moo nekk problème ba nga xam ne xam na ne waa ji bu nekkee président ëllëg, 94 milliards yi moom dina leer di A à Z. Léegi nag mu ne kii nag dinaa def le tout, bu jëree sax man ma jël samay biens yépp ma dépassé ko ngir mu bañ a bokk ci élection yi, ngir ñu mën ko tëj, dinaa ko def. Kon procès Adji Sarr Ousmane Sonko, dama gëm ne, gëw ma ne juge boo xam ne juge bu indépendant, juge bu moom boppam, juge boo xam ne xam na ay droit am, dina condamner Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, parce que ay caaxaan la de A à Z.
De A à Z. Est-ce que jàpp nga ni Ousmane Sonko xëy na dana jour si dana dem wuy ji ak li mu wax ni ak li mu tëral yëpp ni ay plan, wax ni dafay def désobéissance civile, ak bu wuyu jiwul, yan fitna ngay jàpp ne xëy na mën na ko yee ci réew mi?
Waaw, xam nga man personnellement bu doon maa Sonko damay wuyu ji.
Day wuyu ji.
Damay wuyu ji, mais nag bu may wuyu ji damay ànd ak samay nit.
En cas de condamnation.
Damay ànd ak samay nit, samay nit yi nga xam ne man la ñu gëm, dañ may gunge ma dem tribunal. Damay wuyu ji, mais kenn du ma tànnal fan laay jaar ak fan laa dul jaar. Mais dinaa wuyu ji yóbbaale samay preuve. Lu si am nag ñu xam ne ñoom ñooy le seul et unique responsable. Mais ñun ñëpp xam nañ ne malheureusement fii ci Sénégal suñu justice kenn wóolootu ko. Man bu yàggul lañ ma def 2 mois de prison ferme, ma def ko ci prison bi. Ndax lan? Ndax taxaw libéré Pape Alé Niang. Ñu ne dama def trouble à l'ordre public.
Man ak ñaari nit, trois personnes, naka la ñuy defee trouble à l'ordre public? Ñu ne dañu def trois trouble à l'ordre public, manifestation non déclarée. Te je pense que ñëpp xam ne trouble à l'ordre public amul foofu. Trois personnes mu ñu def trouble. Journaliste yaa nga foon, oto yaa ngi doon dem ak a ñëw, nit ñaa ngi dem ak a ñëw, parce que dañu bàyyi voie bi nekk ci trottoir bi. Mais justice boobu noonu, est-ce que ñun dinañ am ci moom confiance que mu war a àtte Ousmane Sonko? Surtout juge boo xamante ni nii déjà moom dafa teel a wane position depuis que dossier Adji Sarr am. Gis nañ ko mu partagé benn publication boo xamante ni nii benn militant APR moom moo ko def, di dal ci ko Ousmane Sonko, di ko xas ak di wax ci affaire dossier Adji Sarr bi. Mais juge bi partagé loolu noonu, est-ce que kooku am nga ci moom confiance mu taxaw war la àtte yow ak yéen ñaar, li ngeen li confrontation bi ngeen am ci diggante bi yëpp? Kooku est-ce que am nga yaakaar ci moom? Parce que malheureusement mooy li ma la wax ci commencement bi, ma ne la boo gisee ñun bëgguñu Ousmane Sonko di dem ci yenn projet yi, parce que dañu amul confiance ci suñu justice. Loolu kese la.
D'accord, amu leen confiance ci bile justice. Ba tey ñu wax leen que ni rek moom Ousmane Sarr, activiste bokk ci mouvement Nitu Dëgg Valeur bi nga xam ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax moo ko jiite, moom lu ñu àndale ci biile émission. Ñu wax leen rek ngeen a gën a aimé itam, abonné itam bu ko defagul. Bu ko defee ñu continuer rek ci émission bi moo ko ak Ousmane Sarr bi nga xam ni moom la ñu àndal. Ba tey dañuy des ni rek ci mbir yu ni mel. Nga gis ni Ousmane Sonko, li nga xam ni moom moo nekk tey dossier ci ndodd, mais gis nañu ni justice condamné na ko ba wax ko asa ko mu fay benn nit, Mame Mbaye Niang Sall, mais nee na du ko jox 10 dërëm. Est-ce que loolu jàppoo ni xëy na mën na indi ay jafe-jafe?
Non, man pour man Waaw.
Juge dogal mu ni du ko def. Déjà kon dafa commencé désobéissance civile bi nga xam ni moom la commencé woote, désobéissance civile bi nga xam ni moom la commencé woote d'ailleurs.
Waaw, xam nga déjà Ousmane Sonko bi mu ko commencé yàgg na, parce que moom dafa jàpp ne dañu bafouer ay droit am, parce que nit ñi taxaw nañ ne voilà, juge bi li mu def, parce que dafa bokkoon Pastef, parce que dafa bëgg Ousmane Sonko dem ci élection présidentielle 2024 yi, moo tax mu def ko condamnation boobu. Mais est-ce que mas na gis ci Sénégal bi mu dee Sénégal ba léegi ñu ne condamné nit ci diffamation, ñu ne dañ ko amende 200 millions de francs CFA? Mësul am fenn, mësul am ci mim réew. Bañ nañ sax ba li ñuy wax mooy dommage et intérêt la ñuy wax, mais 200 millions francs ci dommage et intérêt, mais loolu ñëpp xam ne ne dafa ëpp, tegul ci yoon. Parce que Ousmane Sonko xam na ne bu fekkoon pour fay ko rek, ay nitam pare nañ pour fay ko. Am na ñoo xam ne jour bi ñu àttee dossier ba pare lañ ne siis bu fekkee confirmer li ngay wax, ma bindal la sec léegi jox la pour ñu fay xaalis bi. Mais Ousmane Sonko dafa gëm ne dañu bafouer ay droit am. Ousmane Sonko dafa gëm ne li nga xam ne loolu lañ koy laaj teguñ ko ci yoon. Léegi nag moom am na droit ne du ko fay, parce que loolu moom la. Léegi nag bu ko fayul, est-ce que dina ko indil ay jafe-jafe am déet? Man ñun loolu en tout cas mi ngi suñu kanam, àggaguñ ci. Mais li am solo rek mooy moom jàpp nañ ne li nga xam noonu la ñu defaree àtte bi, dañu bafouer ay droit am, te loolu dafa flagrant, ñëpp di ko gis. Parce que mas nga gis ci benn àtte ñuy àtte benn doomu aadama, ay avocat amuñu droit jël parole, te koo xam ne dafa ñëwoon pour témoin indi ay dossier, juge bi taxaw ne du ko jox parole? Loolu mas nga koo gis? Certificat médical ñu indi ko, juge bi taxaw ne du ko jël. Koo xam ne médecin assermenté, agent assermenté moom moo ko bind, juge bi taxaw refusé ne du jël certificat médical boobu noonu. Ba pare après ñu àtte affaire yi. Mais loolu ñëpp xam ne ne àtte boobu jaarul si yoon. Moo tax am na droit ne moom du fay, parce que ni ñu jaarlee si àtte bi teguñ ko si dëgg, teguñ ko si yoon. Bu ñu àtte waatee nag, comme ñi ngi dem appel, mais bu ñu àtte waatee lu jaar yoon, Sénégal yëpp dinañ xam ne lii yenn na maanaam lii jaar na yoon. Mais àtte bi ñu àtte nii, heureusement ba appel am na, nga xamante nii dañu annulé carrément li nga xam moom mooy àtte, parce que appel moom fu mu am rek mooy àtte bi ñu àtte woon boobu compteetul. Li compté mooy dañuy dem am beneen nouveau procès. Mooy actuellement jàppal ne moom Mame Mbaye Niang kenn jugé gu leen, ki kenn àttee gu leen, mais le 8 lañ leen war a jugé, ci lañ leen war a àtte, ñu xam lan mooy verdict bi ak fan lay jugee.
Fan lay
Moo tax heureusement moom mu ne du taxaw du ko fay, parce que man je suis parfaitement d'accord, parce que dañu bafouer ay droit am. Te bu ñu bafouer ay droit am nag, moom am na droit dem contester ko ba koroog yoon di ko jox dëgg wala mu koy jox tort, boobaa mu door a fay wala mu door a ñàkk a fay. Mais actuellement nii, atte bi passé moom, pour man gisuma si lenn lu mu war a fay, parce que tamit jaarlawuñ ko si yoon quoi.
Ci jaar, mais est-ce que yaakaar itam maanaam les mêmes choses ñu amaat ci li ñu dëkk malaat? Parce que à chaque fois la ñu nemmeeku mooy dañuy barricade këram, buy dem ay fourgon blindé ñoo koy jiitu xalal ko yoon. Est-ce que njortoon yi la mu doon bañ xëy na moom moo nar amaat rek? Parce que quand même suñu force de l'ordre yi itam, lu ñu mënti wax itam, am nañ xëy na benn taxawaay boo xam ni bu ñu ko taxawee percé leen dana xaw a jafe tuuti.
Waaw, xam nga loolu moom déjà jërul xalaat, mooy que ne le 8 le procès bi, jàppal ne à part de le 7, le 7, jàppal ne boo demee bu kër Ousmane Sonko doo dugg, parce que dañ koy barricadé.
Loolu moom dafa nekk loo xam ne benn méthode boo xam ne ñun Sénégalais yëpp dem nañ ba tàmm ko. Le président de la République sax, bi ñu ko si laajee si li nga xamante ni moom mooy si feetu Korité bi, interview bi mu def ak donc Assane Gueye, bi mu ko si laajee lan la ko wax, mooy que ne dana ko waaw, loolu lu yenu maanaa la, parce que force de l'ordre yi ñoom bu ñu gisee ne donc nit ki mën représenter benn menace wala dara, mën nañu dem ñu barricade këram, parce que ay France, ay États-Unis. Mais France, États-Unis, est-ce que gis nga fa benn opposant bu ñu barricade këram? Est-ce que gis nga France ban opposant moo dem ak yoon si nekk si yoon ñu barricade këram? Amul fenn, gisuñu ko. Parce que daf ko doon wax uniquement parce que amul woon benn, nan laa ko mën a waxee,
benn est-ce que jàpp nga ni kon Ousmane Sonko li mu bëgg kon maanaam mbir yi beneen sens, benn changement dana ci am? Est-ce que jàppoon ni kon la am rek mooy amaat?
Non, Ousmane Sonko dafa gëm ne actuellement liy jeexal procès yi du justice, mais xeex moo koy jeexal. Parce que mars 2021 ak lu ñu mën di wax, bu population bi jugutoon heure bi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, wala heure bii nii condamné nañ ko ba ñu fàtte sax ay waxu dem élection, moom kenn dootu ko waxati. Mooy que ne moom déjà bokkatul, mooy dindi nañ ko ci rang gi, ñëpp xam nañ loolu. Léegi nag moom bu xamee loolu, xam ne mbir yi li koy jeexal mooy taxaw xeex, mais moom lenn lenn ke see fës mooy xeex, parce que xam na ne justice bi nga xam ne moom fa la jëm déjà moom amul confiance ci justice boobu noonu. Xam nga ko taxaw ne man wóoluma justice bii nga xamante ni moo mën a àtte parce que lii ak lii ak lii, mais kooku est-ce que di nga dem di jébal sa bopp justice boobu pour ñu àtte la? Parce que loolu moo tax moom mu gëm ne liy jeexal affaire yi du si biir fi nga xamante ni moom mooy tribunal, mais si mbedd mi lay jeexee. Te mbedd boobu nag ñi koy jeexal mooy askan bi, parce que askan bee jug. Te nag en tant que politicien am na si droit, am na droit woote la résistance, parce que constitution moom moo ko may. Constitution moo ne bu fekkee ne yow xañ na la sa ay droit, di ko bafouer, di ko bafouer ba yow amatoo benn droit boo xamante ni mën nga teg sa tànk ba ñu respecté la, am nga droit nga def la résistance. La résistance boobu nag pour man si la nekk, te si lay woo aw askanam ak ñi nga xam ne bëgg nañu ko. Pour man loolu yoon daf ko may. Mais nag pour dire vrai moom mooy que ne jàppal ne moom Macky Sall ak ñi nga xam ñoom lay àndal, bu seen pexe sottee 2024 moom Ousmane Sonko du nekk candidat si mim réew. Loolu man maa la ko wax. Bu fekkee ne jàmm rek mooy xew, ñu dem ci procès ci jàmm ak salaam, 2024 Ousmane Sonko na si génn xelam, parce que du doon élection, du doon candidat.
Du doon candidat. Très rapidement Ousmane, la loi dépénalisant li nga xam ni moom moo di l'homosexualité ci réew mi, dañu ko encore rejeté waat. Ki joxe xibaar bi di Birame Souleye Diop nee na ñenn ci député yi Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko dàqaat.
Waaw, xam nga mooy li fi xewoon rek, mooy que ne bul fàtte ni bi nga xam ne si la ñu dugaloon loi bi Assemblée nationale pour ñu voter ko, dafa tax am ay neuf députés Benno Bokk Yaakaar yu taxawoon voter non pour que loi bi bañ a jàll. Quelques personnes rek ci opposition bi ñoom ñoo voté woon oui pour loi bi jàll.